Booyu bongo maan yi, waxuma sax man tudduma turu kenn, mais booyu bongo maan yu bees yi, nañu fexe defar seen àdduna. Àdduna jarul nga ne jigéen nga bongo, nga ne jigéen nga booy taasu comme jigéen di manière.
Waaw kay, loolu laa, waaw, loolu laa doon wax léegi de, loolu laa doon wax léegi.
Jaru ko fi, aar bi jaru ko fi.
Waaw, loolu laa doon wax léegi de.
Ñoom ëllëg dañuy am ay doom. Tey jii ku man ku yàq deru bongo mën naa taxaw xeex ak yow. Àdd amul Lama Njaay, amul Lama.
Waaw, wax nga dëgg de.
Man ñëpp laay waxal.
Wax nga dëgg de.
Lu baax.
Waaw, loolu moom dëgg la li nga wax léegi.
Man bu ma génnee sama làmmiñ lu bon. Adamo, tey bu ma meloon nag yéen rek, yow li may seq ak yow ay teraanga, dama da ngaa xam Ousmane.
Déedéet.
Ba ma lay boole ay nit.
Ñu bëri.
Ay fay ay millions.
Ay millions, nit yu bëri, wax na dëgg de.
Ma lay boole ay nit ñu lay fay ay millions.
Dëgg la de. Waaw, loolu dëgg la de.
Ma lay boole fu ma la woowee nga jël sa téléphone.
Dëgg la de.
Seq lu ne te musuma taxaw sax ba koy café wala ba koy.
Wax na dëgg de, sama waay la de bu yàgg sax, Ousseyn Mbaye, ñu seq lu bëri nag, wax na dëgg de.
Sama xarit, sama du ma taxaw sax di ko man.
Dëgg la de.
Dama ne la aar, képp ku fi bëgg nekk yàgg fi. Sa ginnaaw rafet, sa kanam rafet. Da nga yaatal sa xol.
Waaw.
Nangu li fi Yàlla.
Waaw, mais nag, mais man nag dama seetlu nag kii, dama seetlu na nag kii bi labyrinthe geeg nuyoo geeg jàmmatanse bi nekk rek, mais gars yi melu na noonu seen biir. Man loolu seetlu naa ko, yéenante wun ku nekk lu baax, wax dëgg Yàlla.
Problème bi loolu la.
Loolu moom problème bi moom loolu la moom, Ousseyn, faaw nga nangu loolu. Maanaam mën nga gis Ousmane Bongo, Ousmane ça va, naka affaire yi, ça va, namu naa la, mais taasu gi li ngay def neex na, mais maanaam du loolu, bañal gaa ngi ci biir ba tey, mais noonu la ñuy fes manifesté woo ci kanamu nit ñi.
Adamo, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Bongo maan yi ngay gis Sénégal yëpp, kenn buggu si sa morom.
Waaw kay, yaa ngi doog a ñëw nag, loolooy wax ji.
Dañ koy manifester nii.
Waaw kay.
Xarit la.
Waaw kay, waaw, loolu moom dëgg la, ko si sañoon kenn ka dee nga téye gem.
Tànk yi damm dootul.
Dëgg la, dëgg la, wala loxo yi muy bongoo deñ.
Wala loxo yi muy bongoo tàkk.
Waaw, non, wax nga dëgg, fii moom dëgg nga wax, ay dëgg rek nga fi wax.
Siw gis nga ñoom Adamo, man dooma tàllal yow kat ay millions de personnes di ma déglu may wax ay négatif.
Déedéet.
Damay wax li fi
De waxal li fi ne, ndax ñëpp ak lay déglu, Sénégal gi yëpp.
Waaw, man àdduna booy liireel say commentaire si suuf, kenn du ma wax lu ñaaw.
Déedéet, yow ñëpp la bëgg.
Man kenn du ma wax lu ñaaw. Man àddina yëpp ma bëgg, respecté ma.
Dëgg la de.
Respecté leen.
Dëgg la de.
Man bu aar bi weesoo damay dem Colobane liggéeyi, maquette man laa.
Waaw.
Damay gàddu sama sac di jaay sama dàll, mais booy tey fi ñu teg aar bi, ñu ngi yàq deru Sénégalais yi, yàq lu seen der, yàq lu seen deru famille. Te amuñu fi lu fi nit amul. Succès bu nekk ci këru àdduna, man monde ma xam, monde entier xam na ne Ouzin Mbaye.
Waaw, loolu dëgg la.
Léegi léegi mu mat 40 ans.
Dëgg la de. Ba pare nag, Ouzin Mbaye, da ngaa def fitir nag artistes yu mag. Waali nekk sa xarit. Yow maanaam yow këru kilifa diine yeeg foo dem dugg, Pape Diouf boo fa demee mu ubbi la, Waly Seck noonu, ñëpp nga amal jàmm. Loolu moom dëgg la moom, te man mën naa ko seede, xam naa ci lu bëri.
Barki démb boo Njaay, Waly Seck dafa fekk studio man ak Metsop ñuy dugal.
Waaw.
Waly Seck ñëw wàcc ci suuf añ ba pare, fekk ma ci studio bi may dugal man.
Waaw.
Sama morso bopp biir këram.
Waaw, dégg.
Li may wax si sa live laa koy wax. Te du ma fenal Waly.
Waaw, dëgg la kay.
Waly génn gis ma may dugal ci biir.
Waaw.
Ma génn di ko nuyu, mu ne ma noonu liggéeyal, ma ne ko non, bàyyi ma nuyu la. Ma nuyu ko ba pare, mu ne boo leen paree ngeen génneel Ouzin Mbaye morso Waly yeey mu joué si.
Waaw, dégg nga.
Loog internat bi maa ko bongo.
Waaw, dégg nga, dëgg la kay.
Guney Waly yee bi maa ko bongo.
Dëgg la de.
Morso bi Pape Diouf def ak Amadou Ba, man ak Pape Diouf ñoo ko def, ñu fay ma ay millions.
Dëgg la, gis nga loolu, ay millions.
Ay millions. Man ak Carlou D ñu def morceau, Carlou D yëkkati ay millions jox ma ko bi ñuy ubbi arena bi.
Waaw.
Sama morceau bi ma def nii moom la ñuy teg chaque jour ak Lonase, def naa publicité ak Lonase, ñu fay ma lu bari.
Dëgg la.
Kon booy yi ñun mun nañ am ci aar ñun lu ñu amul ci aar. Pourquoi ñu bëgg ñëw di biiñ, di lamsal, di rocci ay tuñ, di xeesal, di def ay affaire? Àdduna da ko jar.
Waaw, loolu moom baaxul moom.
Pour yàqulu sunu der ñun mag ñi, waxuma Ousmane, ndax Ousmane ku ko xool xam ni góor Yàlla la.
Waaw, non, Ousmane kay moom laa doon wax, kenn waxu la nee na.
Ousmane fi mu juddoo, fu mu bokk.
Dëgg la de.
Ousmane mun naa xeex ak téeméeri nit.
Waaw, ak dëgër fit mooy yow Bass Thioung bii jàll.
Mot Sambay baayam astu yandee.
Ma may la foofu nga développé Bass Thioung bii jàll.
Bu tafoor yi danoo ba max Ousmane ne ko doo jàll. Ñaar lan de, mais Ousmane da doon xeex ak ñoom. Tawee ku foofu xëcc ba gars yi di ko xëcc. Xeex rek la mën nag. Ousmane Bongo mi aka mën a xeex, du ragal de.
Am fit ba pare ma témoignage tuuti ci moom.
Waaw.
Lu mu am jox na ko yaayam.
Dëgg la.
Tey jii bu ma waxoon lenn lu ñaaw léegi wala kii wala lii, yaayam daf may woo téléphone na ma: Ouzin Mbaye, li nga wax ñaaw na. Xamuma ko ci moom, yaayam daf ma dénk Ousmane na ma ay yaxam laa la laaj. Dañ daan tëdd ba guddi, man nag Ousmane benn néeg, dëkk nañ fa presque 4 ans, 3 ans.
Ci benn néeg.
Boobu amul doom, amul jabar, amul am demul Europe.
Ah, ci ko ci benn néeg.
Ci benn néeg maag moom mi ngi noonu toog.
Waaw, kon kay yéen ñaar yàgg ngeen.
Man maa ko jàngal bongo man. Ousmane maa ko njëkk a séddu 300 000. Fu ne am nañ fa, ñoo doon bokk yére, ñooy bokk tubéy, ñooy bokk dàll.
Mais yow sa tubéy est-ce que jot na Ousmane?
Génn ma ak dàllam, su bëggee génn ma ak dàllam ci kaw armoire bi.
Tubéy yu mag est-ce que jot na xale laa wax?
Nag moom.
Wala boobu ay kii ngeen? Ma ne tubéy yu mag est-ce que jot na xale?
Déggoo ma ne la ñun suñu tubéy.
Waaw, day dem.
Man sama tubéy Ousmane mun na ko sol. Xam nga Ousmane du sol lu ndaw, yu rëy rek lay sol.
Ah waaw, wax nga dëgg, bigi lay sol bagi.
Ousmane moom du sol lu ndaw. Moom du sol lu ndaw. Ousmane boo ko fekk ay ngandi dàll lay sol, ngandi yére. Moom américain la ñotti, moom star la.
Non, instant démb nag wax na loolu la wax ci émission bi.
Mun a Taxaw Sénégal damaa gën a nekk Ousmane star.
Waaw, mais nag te nag moo gën a taasukat yi nag moo leen gën a jantal de.
Moo leen gën a jantal, gën leen xola ba pare kenn ëpp ko ci moyen ak jom.
Waaw.
Boo duggoon këram léegi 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 na kër Macky Sall laa dugg.
Waaw, dégg nga lool.
Yor appartement am defar ko ba mu baax, mais day juum par yenn saa yi si communication.
Non, man loolu moom faaw mu koy nangu. Critique yi moom bu dee da ciy xuloog nit ñi dool baaxul, faaw muy nangu yi, ndax man yi nga wax nii man nangu naa ko parce que dama koo seetlu démb.
Day juum. Ousmane démb war na toog télé.
Waaw, démb moom gaayen.
Confrontation.
Ba pare démb Ousmane dafa mel ne lu réer. Ousseyn Mbaye daa mel ne lu réer ci way yi. Ousmane daa mel ne lu réer démb, daa mel ne lu jaxasoo.
Dafa jaxasoo, Adamo.
Waaw.
Dañu ne Lama Ndiaye moo xew.
Waaw.
Ñu woo ma, woo Vieux Niang, woo Babacar Bongo, woo Assane Cheikh, woo xale yi pour man ak Vieux Niang ñu jugé leen.
Waaw.
Kon loolu war na leen ne ñun ñooy seen baay ñoom.
Waaw, loolu koy dëgg la.
Ousmane mu waaw, Ousmane mënoon na sukkandiku. Na tey nu ma mel tey, bu ma demee ba toog confrontation, dem àdduna di dox ba ma bokk ak Ouzin Mbaye benn émission, lépp moom la.
Waaw, loolu dëgg la.
Sénégalais yi dañ koy gën a bëgg.
Mais Babacar def na loolu.
Sénégalais yi ah.
Babacar def na loolu démb de, ne la toogal ñu wayal la.
Léegi Babacar moo wax loolu.
Waaw, Babacar laa la wax, nee na yow waroo taasu, da nga war a toog ñu lay tagg.
Waaw, mais Ousmane tey dafa waroon toog ne bu ma demee man ba Ouzin Mbaye jàpp.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñu dem ba bokk benn plateau man ak moom.
Dëgg la, da ko waroon a wax, mais xal day fat.
Xam nga weexal sa nawle. Adamo, weexal sa nawle du la tax a ñuul.
Déedéet.
Tey ñoom ñëpp ñu ngi fa toog démb, kuñ ma dikk micro ci ñoom la lu baax laa wax ci yow.
Dëgg la de.
Kenn sa mbokk merewu ma. Amul kenn ku ma critique, loo wax ñu ne Ouzin Mbaye day defar.
Dëgg la de.
Loo wax ma ne diw mën na.
Dëgg la de.
Koo wax pourtant mënoon naa fa toog nekk seytaane naan diw mënul, kii moo mën, kii moo mën, mais damaa ñëw def rôlu kilifa.
Dëgg la de. Mais yow daal Ouzin Mbaye, jàpp nga ne démb Jàpp nga ne démb daal Ousmane bu teeyoon tuuti jël ci kale yi nga ko joxoon ànd koog dal rek mën na lekk laama ci émission bi.
Amoon na. Waxuma la lalo Ousmane bu ñëwoon rek na tarka matañ jatañ du ko ren ñaari bartu nger ñaari awe.
Ñaari awe pour que matañ du ko ren bàkk gale seen.
Waaw, dégg nga mi ngi koy wax nii ci live bi te démb daa réeroon.
Ko lama nga ne lan mu ne ko may olom soon alaaji bonbon dafa ñëw may borom fëriñ na ko bëgg bonbon taxut a bëgg a lekk bonbon dafa neex fëriñ ci kaw fëriñ ci suuf nen ci diggante bi muska day ma ñàkk buy damm say bañ danaan kuuj kare gi Lama Njaay jëndal ma ci nag.
Xoolal loolu.
Ñu pelloo, ñu pelloo, ñu xam ni xale bi wax na ay thème.
Te loolu jàngal nga ko de mu sëgg nii rek te yow loolu yaa ko gën a mokkal.
Xoolal li mu ubbi lu mu waaw moom li mu ubbee noonu am na sama benn morceau loolu single laa ko def li mu ne tuuree buuree te jàpp ko sax bu baax te da ko waroon jàpp dafa waroon taxaw ne tuuree buuree la taxa dara xoo lay naa uma kumba aysata sitti galañ mitti galañ inaara dafiyan
Cim bo.
Su ma
Yéen de, man de yéen ay jateur ngeen di gën a nuru comme kuy jati gaynde de.
Waaw, parce que buuree buuree la xadara xoo lay naa uma kumba ay sata jat la muslaay la.
Loolu muslaay la, ay muslaay. Jat la, jat.
Tey jii Ousmane li mu jàng tey, xanaa xamoo Adamo, artistes yu bëree nga ci réew mi di ko toj te ñu ngi may dégg, ñoo xew, ñu ngi toj di taasu li ñuy taasu yu bëri maa leen koy jox te Samba du yëg, Matar du yëg. Ba ci waa Europe yi di tedd, xam nga Europe boo fa demee yàgg dafa di bongo, li xew fi yëpp da lay réer.
Dëgg la, moo tax kii réer, Papi su daa réer ci gem bi, daa bëggoon dem ñu boole ko ci, mais Yàlla dugalul loolu.
Ah voilà, même Papi su gis nga lim fi def ci aaru Sénégal.
Waaw, mais Loolu lépp fay na ndax daa réer léegi.
Li ko fi def. Dafa waaw, léegi nag Ousmane moom bi mu ñëwee ci lenn kese la war a def, ni mu commencé mu eggalee ko teey toog, gisoo démb Babacar teey bi mu teey dañ ko yàq.
Waaw, Babacar kay dafa mel ne dañ koo digal démb nu mu war a def ak nu mu war a toogee.
Démb dañ ko yàq, démb ay kilifaa ko yàq. Parce que émission bu àdduna yëpp di la seetaan tey, ku ne woo na ma tey, amul kilifa gu ma woowul. Sama këru àdduna amul ku yëkkatiwul téléphone am woo ma.
Dëgg la.
Mais ku ma woo rek da nga naan Ousmane, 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 Ousmane. Ouzin Mbaye, Ousmane jaar ci yow ay at war a mën a jàpp taxaw ak Lama Ndiaye yàq ko kete, mais Ousmane kenn taxu koo taasu si réew mi.
Non, dafa mel ne Ousmane, ni ma la déggee ngay wax nii.
Taxaw te du la affronté.
Ni ma la déggee ngay wax, li la yëngal mooy Ousmane mii ci yow la jaar, te xam nga ne Ousmane a dàq taasu Lama Ndiaye, bu dëggaloon boppam mën na ko lekk ci émission bi. Loolu noonu ngay waxe.
Dëggaloon boppam. Bu dëggaloon boppam démb mun na wax ay bal tey day xëy xew.
Waaw.
Parce que émission bi ñi fa nekk bari na, mais Ousmane istilam sénégalais yi dañ koo bëgg, dafa neex a bëgg. Ousmane boo ko xool di ko bañ.
Dëgg la de.
Bëgg na boppam. Civilisé na, xale la, am na fit.
Te nag mën naa sañse, yére yu rafet lay sol.
Mën na sañse, lu cher lay sol.
Dëgg la de.
Am na yaayam baax na, ñaanal na ko, yaay ju baax la am. Ousmane yaayam kum fi gënul doo ko gën.
Mais li tax coow li après ba émission bi jeexee, coow li mujjee lépp ci Ousmane, commentaire yu négatif yi, Ousmane dafa iñaan, dafa doon suufeel Lama Ndiaye, daa soxoree Lama. Lu waral loolu? Ni mu siifee la waru woon siifee Ousmane Mbaye, wala ni mu dugganteeg Lama la waru dugganteel?
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ousmane kafkat la, théâtre kat, théâtre kat la.
Kay Waaw, kon gars yi dañoo war a xam loolu nag.
Mi ngi taxaw, Ousmane du soxore ku Yàlla di bind.
Waaw.
Xam naa ko. Ousmane fu mu fekk nawleem sax mun na yaakaar ni yow la war a mën a may lépp. Ousmane démb xam nga lu ko may loolu? Mbalak.
Ah.
Ñëw di wane ne Sénégal ñu mel ni ay Lama Ndiaye, xanaa xamoo ko xew xew Yàllaa lay xewal.
Loolu moom dëgg la.
Yàlla mooy jël benn nit ku ko laal Sénégal ay dal sa kaw. Wax naa ko Lama Ndiaye barki dem boo Ndiaye ñoo nekk 2S, anniversaire u 2S.
Dëgg la de. Doon nga ko nettali.
Man moom Babacar.
Nettali nga ko.
Maa tëgg yenn bi, Babacar moo tëgg kii bi. Te boobu ndekete Yàlla mi naan ko fii ak 4 mois yaay téye dëkk bi.
Dëgg la. Mais daal démb man xam nga lan laa jàppoon, dafa waroon a bàyyi ba Lama Ndiaye way ba daaneel mu jël, wala buñ dee duyoo ñu di xaw a tey tuuti. Loolu laa jàppoon. Mais ci biir duo bi siif bi.
Man ouverture bi maa njëkk taasu.
Ah waaw, mais ci biir siif bi.
Adamo, ouverture bi maa njëkk taasu, maa ko tey.
Ah, yaa njëkk a yëngal ouverture bi.
Ouverture bi ñu ne ma nuyool damaa jóg taasu.
Waaw.
Ne leen mbooloo mu jëkkër yi ci réew mi, jëkkëru chauffeur ci gën ndax dalay wane. Duggal ci kër gi, tànk ci ndox mi, def si sa radiateur, dawalal. Na Lama Ndiaye yaa doon taasu at mi nga kaay jël sa permis ta dawal. Gaa yi aaw boobu maa ngi koy delloo njukkal comme que man maa nangu sàkkatuma suñuy rek.
Dëgg la de.
Comme que man maa nangu li Yàlla dogal te man ma woy ci lu ne am ci succès bu ne. Am link bi ma am ci Ndakaaru, xale bongo dootu ko am.
Non, loolu moom dëgg la.
Foo neex dugg ci réew mi.
Loolu moom dëgg la moom, waaw. Léegi yow daal jàpp nga ne daal démb daal kon Ousmane dafa def ñaari faute yooyu quoi. Vrai Ousmane fi mu doon ta duyoo ak Lama Ndiaye déggante wu, ndax Ousmane mi ngi koy indi ci mbëggeel, Lama ngi feneen.
Waaw, parce que déggante wuñ ko, man amuñ fi mu ko waxee amuñu retour.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Ah.
Lama Ndiaye ku ko moytuwul.
Ah.
Adamo, Lama Ndiaye ku ko moytuwul.
Aha.
Mun na fi jaaree sax Sénégalais yi ñëw fekk la seen kër xeex ak yow ndax yar gi ci Lama Ndiaye.
Loolu la de.
Teey gi ci Lama Ndiaye, intelligent bi ci Lama Ndiaye, jullite ji ci Lama Ndiaye.
Loolu waaw, loolooy problème bi nag.
Ba pare di doomu géwël, ba pare di doomu géwël, mën a tëgg sabar, mën a tëgg bongo. Ñu bëri ñu ngi taasu, mënuñu tëgg bongo, mënuñu tëgg sabar. Ousmane day tëgg bongo, day tëgg sabar. Lama Ndiaye day tëgg bongo, day tëgg sabar. Et man dum géwël la, suukar la ak ndox, sotti tuur wala sotti naan. Man ku ma ko.
Mais Lama Ndiaye ni mu mel sax, boo gisee da ngay mel ne du géwël.
Da nga naan du géwël te géwël la.
Géwël.
Te géwël la.
Babacar kay moo dul géwël te lamiñ bi rëy moom.
Waaw, Babacar dafa mën a taasu.
Babacar démb ba nga.
Adamo.
Mais ba xam nga lan moo ma rey ci émission bi? Ba ne bëreet nga jóg, yéen ñaar giiri diw mu ëpp la lamiñ. Ousseyn Mbaye toogal, da la war a tëgg, moo tax tegoo ci baat dëjj nga def. Babacar lamiñ bee rëy Ousseyn.
Voilà, Adamo, yow nag jinne nga. Mu xëccoog man, ma insisté wu ma, ma toog bàyyi ko mu taasu. Ousmane noonu la waroon jouer ak Lama Ndiaye. Ousmane démb noonu la waroon jouer ak Lama Ndiaye.
Loolu laa rëy.
Xam nga nee naa Babacar mu ne ma Ousseyn Mbaye tey waroo toog laay tey taasul la waroo toog di ñu taasul. Ma ne tey.
Ndeysaan.
Ma ne tey déglu ko ba mu pare. Si nga ma si ngeen ma gëj a déggee sax ma wax waxu taasu ci ba émission bi jeex.
Man parti yëpp neex na nag, mais man parti boobu ma dàqal.
Waaw, mais Ousmane, feeling gi ci Ousmane, feeling gi ci Ousmane. Ousmane pour fay ko du yomb.
Dëgg la, non, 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 gars yi jàpp loolu rek, mais Ousmane.
Adamo.
Ousmane du fay.
Te Ousmane Te Ousmane nag, Ousmane génne na fi ay challenge yu bëri ci TikTok bi fii.
Adamo.
Waaw.
Adamo.
Génne na ci ay challenge. Waaw, léegi Ousseyn Mbaye, waaw.
Man gis nga yàlla buy defar dafa mel ni luy yàq.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais man baga Adamo mun naa la nii mun naa la génnal wallaahi azim 20 titres yoo xamante ne nii man maa ko def 20 sons, te loolu ci projet album bi la ci lay génn. Projet bi am na 10 sons yoo xamante ne war na génn après Korité, te 10 sons yëpp.
Ba pare yow, lu tax nga gën a professionnel gars yi? Li tax nga war leen a gën a professionnel, xam yaay kan? Parce que yow da nga nekk ci label, yaa ngi ci affaire, gars yi nekkuñu ci label, comprendre? Man da nga war a gën a yokk sa professionnalisme.
Jum xam nga Adamo.
Ànd ak dal tey gi comme ni ko Ousseyn Mbaye waxee. Ànd ak kii, billahi émission bi di nga fi jógee, jàmm nga fay am ak salaam te da ngay yëngal kooku koy maa la ko wax.
Mais pourtant Adamo, man nii sama maa ngi sama jàmm de. Man nit ñi li ñuy wax nii dégluwuma ko. TikTok bi ni buñ ci paree man ak yow maa ngi ci leneen, maa ngi xool samay projet, maa ngi xool samay son. Man gars yi li ñuy wax dégluwuma ko. Est-ce que comprendre nga? Lenn daal xam naa ko moom si kàttanu yàlla, Lama Ndiaye moom wax dëgg fa yàlla mën na sulvissé na te bokk na ba pare, kenn mënatu ko dindi si géemu Sénégal, si géemu art bi bongo, kenn mënatu ko dindi. Moom moo bokk na ba pare.
Mais laa ma xam nga Ousseyn Mbaye dafa wax ay wax démb, ma déglu ko. Wala noonu nga ko waxee, Ousseyn?
Waaw, noonu laa ko waxee.
Waaw, yeneen laa maa ngi ñëw.
Noonu laa ko waxee presque. Parce que am na lenn loo xamante ni, parce que loo gis si këru àdduna rek, liggéey la. Te Ousmane liggéey na fi liggéey boo xamante ni du lii moo koy fay, lii da koy gën a yokk. Parce que xëy na def ko ñeenti personne am. Bi mu xëyee Adamo woowul kenn, Ousmane la woo, invité ko.
Waaw, moom sama waay la nag Ousmane, te dafa nekk nit ku baax nag, wax dëgg yàlla.
Ci Ousmane def ay témoignage.
Man moom wax dëgg yàlla, dëgg laay wax, fréquenté naa ko, nekk naa ak moom, ndekkee noonu ñun ñaar, toog di waxtaan ñun ñaar kese, ñun ndekkee ndoo fajar, kenn newu fa, man ak moom kese Paris. Ma xam ne nit ku baax la, ku teey la, wax dëgg yàlla nit ku baax la de, bu dee nit moom ku baax la Ousmane.
Ba pare amul benn moromam bu ko ëpp jom ci réew. Amul benn moromam. Ousmane li mu incarné, xam nga Ousmane tey jii bu ñu doon wax bongo, moom mooy Waly Seck.
Waaw.
Moom mooy Waly Seck bongo maan yi, fu mu taxaw bongo maan taxaw da ngay daw nit.
Dégg nga loolu. Léegi nag Li waaw kay, li la dese xam nga lan la?
Fu mu fekk bongo maan da ngay daw.
Mooy taasu yu baax yi nga jàngee ci Ousseyn Mbaye war ko appliquer, koo gis lekk ko, moom nga dese appliquer.
Waaw.
Non mais
Ah Ousseyn.
Yàlla baax na, yàlla baax na Adama.
Wala du loolu?
Loolu la.
Waaw.
Man damaa bëgg mu bandi. Na nekk bandi ci game bi, bandi bi mu nekkoon na ko nekk comme papaam Ousseyn Mbaye.
Dëgg la, mais li nga wax Lama Ndiaye démb ne ko Li ko manqué mooy dafa tooy ba mu ëpp, maanaam dafa war a kii quoi, yëngatu, maanaam game bi dafa laaj géemu bandi.
Lama Ndiaye wax naa ko ko direct. Mu toog, ma ne ko yow sa aar dafa xaw a da nga lewet, mais artiste du lewet. Lama Ndiaye démb wax naa ko ko, ma ne ko artiste warta lewet. Yaru nga, baax nga, mais da ngay pànk. Xanaa xamoo amul benn artiste buy taxaw gën a pànk Ousmane.
Waaw, non, ba pare Ousmane Ousmane
bu ñëwoon programme fekk fa 30 géwal, géwal yi dañuy ñibbi.
Dëgg la, ba pare Ousmane nag ni ñu koy gisee nii dafa am fit de, ak am fit Ousmane mi.
Mais démb dafa xaw a juum tuuti.
Waaw, doo démb moom dafa juum quoi, man mii sax démb d'accord ma ak moom.
Waaw, dafa juum te man bu munuma ko wan wax foofu ne démb da nga juum.
Waaw, non, mënoo koo wax. Xam nga Ouzin, benn affaire moo xam gis nga nit bu xewee Sénégalais yi jox ko bopp, dafa am nooy dugalantee ak moom ba mën koo gañe, mais du noonu. Ku maanaam nit bu ko Sénégalais yi joxee bopp, boo ñëwee am noo duggee rek tuuti faute ngay def ñu suppili ko, maanaam dafa am nooy duggee.
Bilaay démb maa ngi koy gisoon bu fa nekkoon sax.
Daa am nooy duggee. Yow nag da nga waroon a duggee noonu nga bàyyi Ouzin, loolooy problème bi, moom la sa waay bàyyi.
Man Ousmane ba ma ñëwee ba nuyoo, sama xol dafa seddu guy, ànd ak caractère boo xamante ni ñëw na salaamaaleykum toog aju.
Waaw.
Ma ne Ousmane tey yàpp nañ ko, kii bu communiqué tey sama xol sedd.
Taas booba taasu gaa jolleegul rek.
Ma ne Ousmane ne nii, ma ne ko barke Serigne Touba, Ousmane tey dañ koo yàpp. Ousmane tey dañ koy yàpp tey. Ousmane waxtaan na ak moom parce que Ousmane xale la, juddoogul.
Non, c'est que problème bi xam nga lan la, xam nga problème bi lan la.
Amagul 23 ans
Non, yéen ñaar li ngeen doon taasoo moom baaxul ndax yéen déggantewu leen. Non, Lama Ndiaye wax dëgg yàlla mi ngi woon ci temps bi. Mais après yow yaa dugg ci temps bi, déglu doo dama lay code bi, yow yaa dugg ci temps wu Lama Ndiaye ba koo xëcc si sa temps, mais Lama dafa lànk moom it toog fi mu toog, looloo tax yéen ñaar déggantewu leen.
Loolu kese la, pourtant méttiwul.
Waaw.
Barke alxuraan.
Comprendre nañ Ouzin.
Billaahi man laa ma nangul naa ko.
Lama dafa nekk ci temps di doxal, léegi kii dugg ak doole ba pare ba koo xëcc ci mbëggeel moom.
Waaw, boobu nag boobu la defee erreur. Gis nga yu mel noonu da ngay toog ba ñu jox la ba mu pare moom.
Waaw kay, loolu laa jàppoon nag.
Bu jógee sax bu jóg, boo jógee yow intention bi ngay am ak Sénégalais yi seen rémation, Sénégalais yi dañ naan kii Ousmane daa bokk fa soxor, daa xam.
Waaw kay, noonu la demee nag.
Man ma soxor man, il faut ñu xam loolu.
Ousmane Ndiaye ba muy sot dëkk bi Ousmane.
Adamo.
Ba muy toj
wax leen dëgg.
Déglu lim lay seedeel li ëpp solo nga ne.
Ousmane Bongo ba muy yor million, Lama Ndiaye mënul am million. Ba muy dugg ci avion yi, Lama Ndiaye xewul. Ba ko Sénégalais di woo ay première dame, ay milliardaire, Ousmane rek mooy tëgg ay xew yoo xamante ni damay xool stade sama xol set bu guy, macha Allah, je touche des bois. Kuy kilifa rek Ousmane dugg na sa kër. Ousmane day tegle benn samedi mu tëgg ci 10 xew, macha Allah. Di xale bu ndaw, teel a am jabar, teel a am doom, teel a am ambition, yaayam an.
War a tëgg moo tax tegoo ci baat dégg nga def Babacar Lamine Béerey Ouzin.
Voilà, Adamo, yow nag jinne nga. Mu xëccoog man, ma insisté wu ma, ma toog bàyyi ko mu taasu. Ousmane noonu la waroon jiiteeg Lama Ndiaye. Ousmane démb noonu la waroon jiiteeg Lama Ndiaye.
Loolu laa rëy.
Xam nga nee naa Babacar mu ne ma Ouzin Mbaye tey waroo toog laay tey taasul la waroo toog dina taasul, ma def tey.
Ndeysaan.
Ma ne tey déglu ko ba mu pare. Si nga ma si ngeen ma gëj a déggee sax ma wax waxu taasu ci ba émission bi jeex.
Man parti yëpp neex na nag, mais man parti boobu ma dàqal.
Waaw, mais Ousmane feeling gi ci Ousmane, feeling gi ci Ousmane. Ousmane pour fay ko du yomb.
Dëgg la, non, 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 gars yi jàpp loolu rek, mais Ousmane.
Adamo.
Ousmane bu fay.
Te Ousmane Te Ousmane nag, Ousmane génne na fi ay challenge yu bëri ci TikTok bi fii.
Adamo.
Waaw.
Adamo.
Génne na ci ay challenge. Waaw, léegi Ousseyn Mbaye, waaw.
Man gis nga yàlla buy defar dafa mel ni luy yàq.
Waaw.
Comprendre nga.
Waaw.
Mais man baga Adamo mun naa la nii mun naa la génnal wallaahi azim 20 titres yoo xamante ne nii man maa ko def 20 sons, te loolu ci projet album bi la ci lay génn. Projet bi am na 10 sons yoo xamante ne war na génn après Korité, te 10 sons yëpp.
Ba pare yow lu tax nga gën a professionnel gars yi? Li tax nga war leen a gën a professionnel, xam yaay kan? Parce que yow da nga nekk ci label, yaa ngi ci affaire, gars yi nekkuñu ci label, comprendre? Moo da nga war a gën a yokk sa professionnalisme.
Jum xam nga Adamo.
Ànd ak dal ke tey gi comme ni ko Ousseyn Mbaye waxee. Ànd ak kii, billahi, émission bi di nga fi jógee, jàmm nga fay am ak salaam te da ngay ngët kooku koy maa la ko wax.
Mais pourtant Adamo, man nii sama maa ngi sama jàmm de. Man nit ñi li ñuy wax nii dégluwuma ko. TikTok bi nii buñ ci paree man ak yow maa ngi ci leneen, maa ngi xool samay projet, maa ngi xool samay son. Man gars yi lu ñuy wax dégluwuma ko. Est-ce que comprendre nga? Lenn daal xam naa ko moom si kàttanu Yàlla, Lama Ndiaye moom wax dëgg fa Yàlla mën na sulwise na te bokk na ba pare, kenn mënatu ko dindi si géemu Sénégal, si géemu art bi bongo, kenn mënatu ko dindi. Moom moo bokk na ba pare.
Mais laa ma xam nga Ousseyn Mbaye dafa wax ay wax démb, ma déglu ko. Wala noonu nga ko waxee, Ousseyn?
Waaw, noonu laa ko waxee.
Waaw, yeneen laa maa ngi ñëw.
Noonu laa ko waxee presque. Parce que am na lenn loo xamante ni parce que loo gis si këru àdduna rek, liggéey la. Te Ousmane liggéey na fi liggéey boo xamante ni du lii moo koy fay, lii da koy gën a yokk. Parce que xëy na def ko ñeenti personne am. Bi mu xëyee Adamo woowul kenn, Ousmane la woo invité ko.
Waaw, moom sama waay la nag Ousmane, te dafa nekk nit ku baax nag, wax dëgg Yàlla.
Ci Ousmane def ay témoignage.
Man moom wax dëgg Yàlla, dëgg laay wax, fréquenté naa ko, nekk naag moom, ndekkee noonu rek ñun ñaar toog di waxtaan ñun ñaar kese, ñun ndekkee ndoo fajar, kenn ñëwu fa, man ak moom kese Paris. Ma xam ne nit ku baax la, ku teey la, wax dëgg Yàlla nit ku baax la de, bu dee nit moom ku baax la Ousmane.
Ba pare amul benn moromam bu ko ëpp jom ci réew. Amul benn moromam. Ousmane li mu incarné, xam nga Ousmane tey jii bu ñu doon wax bongo, moom mooy Waly Seck.
Waaw.
Moom mooy Waly Seck bongo maan yi, fu mu taxaw bongo maan taxaw da ngay daw nit.
Dégg nga loolu. Léegi nag Li waaw kay, li la dese xam nga lan la?
Fu mu fekk bongo maan da ngay daw.
Mooy taasu yu baax yi nga jàngee ci Ousseyn Mbaye war ko appliquer, koo gis lekk ko, moom nga dese appliquer.
Waaw.
Non mais
Ah Ousseyn.
Yàlla baax na, Yàlla baax na Adama.
Wala du loolu?
Loolu la.
Waaw.
Man damaa bëgg mu bandi. Na nekk bandi ci game bi, bandi bi mu nekkoon na ko nekk comme papaam Ousseyn Mbaye.
Dëgg la, mais li nga wax Lama Ndiaye démb ne ko li ko manqué mooy dafa tooy ba mu ëpp, maanaam dafa war a kii quoi, yëngatu, maanaam gém bi dafa laaj géemu bandi.
Lama Ndiaye wax naa ko ko direct. Mu toog, ma ne ko yow sa aar dafa xaw a da nga lewet, mais artiste du lewet. Lama Ndiaye démb wax naa ko ko, ma ne ko artiste warta lewet. Yaru nga, baax nga, mais da ngay pànk. Xanaa xamoo amul benn artiste buy taxaw gën a pànk Ousmane.
Waaw, non, ba pare Ousmane Ousmane
bu ñëwoon programme fekk fa 30 géwal, géwal yi dañuy ñibbi.
Dëgg la, ba pare Ousmane nag ni nga koy gisee nii dafa am fit de, ak am fit Ousmane mi.
Mais démb dafa xaw a juum tuuti.
Waaw, doo démb moom dafa juum quoi, man mii sax démb d'accord ma ak moom.
Waaw, dafa juum te man bu munuma ko wan wax foofu ne démb da nga juum.
Waaw, non, mënoo koo wax. Xam nga aussi benn affaire moo xam gis nga nit bu xewee Sénégalais yi jox ko bopp, dafa am nooy dugalantee ak moom ba mën koo gañe, mais du noonu. Ku maanaam nit bu ko Sénégalais yi joxee bopp, boo ñëwee am noo duggee rek tuuti faute ngay def ñu suppili ko, maanaam dafa am nooy duggee.
Bilaay bi mu maa koy gisal bu fa nekkoon sax.
Waaw, daa am nooy duggee. Yow nag da nga waroon a duggee noonu nga bàyyi Ousseyn, loolooy problème bi, moom la sa waay bàyyi.
Man Ousmane ba mu ñëwee ba nuyoo, sama xol dafa seddu guy, ànd ak caractère boo xamante ni ñëw na salaamaaleykum toog aju.
Waaw.
Ma ne Ousmane tey yàpp nañ ko, kii bu communiqué tey sama xol sedd.
Taas booba taasu gaa jolleegul rek.
Ma ne Ousmane ne nii, ma ne ko barke Serigne Touba, Ousmane tey dañ koo yàpp, Ousmane tey dañ koy yàpp tey. Ousmane waxtaan na ak moom parce que Ousmane xale la, juddoogul.
Non, c'est que problème bi xam nga lan la, xam nga problème bi lan la.
Amagul 23 ans
Non, yéen ñaar ni ngeen doon taasoo moom baaxul, ndax yéen déggantewu leen. Non, Lama Ndiaye wax dëgg Yàlla mi ngi woon ci temps bi. Mais après yow yaa dugg ci temps bi, déglul doo dama lay code bi, yow yaa dugg ci temps wu Lama Ndiaye ba koo xëcc si sa temps, mais Lama dafa lànk moom it toog fi mu toog, looloo tax yéen ñaar déggantewu leen.
Loolu kese la, pourtant méttiwul.
Waaw.
Barke alxuraan.
Comprendre nañ Ousseyn.
Billaahi man laa ma nangul naa ko.
Lama dafa nekk ci tempsam di doxal. Léegi kii dugg ak doole ba pare ba koo xëcc ci mbëggeel moom.
Waaw, boobu nag boobu la defee erreur. Gis nga yu mel noonu da ngay toog ba ñu jox la ba mu pare moom.
Waaw kay, loolu laa jàppoon nag.
Bu jógee sax bu jóg, boo jógee yow intention bi ngay am ak Sénégalais yi seen réalisation, Sénégalais yi dañ naan kii Ousmane daa bokk fa soxor, daa xam.
Waaw kay, noonu la demee nag.
Man ma soxor man, il faut ñu xam loolu.
Ousmane Ndiaye ba muy sot dëkk bi Ousmane.
Adamo.
Ba muy toj
wax leen dëgg rek.
Déglu lim lay seedeel li ëpp solo nga ne.
Ousmane Bongo ba muy yor million, Lama Ndiaye mënul am million. Ba muy dugg ci avion yi, Lama Ndiaye xewul.
Ba ko Sénégalais di woo ay première dame, ay milliardaire. Ousmane rek mooy tëgg ay xew yoo xamante ni damay xool statut sama xol set bu guy, macha Allah, je touche des bois. Kuy kilifa rek Ousmane dugg na sa kër. Ousmane day tegle benn samedi mu tëgg ci 10 xew, macha Allah. Di xale bu ndaw, teel a am jabar, teel a am doom, teel a am ambition. Yaayam encadré ko, baayam encadré ko. Yaayam Ousmane a ko gënal bakkanam.
Man benn doom laa, benn sama yaay man kese la am.
Ousmane Assa bëgg na la, ku bañ Ousmane Assa bañ na la. Te man Ousmane àddina yëpp xam nañ ne damaa bëgg Ousmane. Mais Adamo, par yenn saa yi Ousmane Bongo daf may fàtte te waruma fàtte.
Déedéet.
Par yenn saa yi daf may fàtte. Ousmane day toog 10 ans du ma woo téléphone.
Loolu baaxul, loolu moom baaxul moom.
Dama ko envoyé audio sax du ko lire.
Ouzin, yow ñoo ànd ci lépp rek sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla defal jàmm rek, may la gudd fan. Adamo.
Waaw.
Waaw, kon du may wax sénégalais rek, man soxoruma, awma benn problème. Man nit lu ma am yéene naa ko, comprendre nga? Mais nit ku dul juum amul. Man jàpp ma sax genre damaa juum, parce que genre dama bëgg mu neex quoi, parce que ku nekk yaa ngi toog croiser les bras. Est-ce que comprendre nga? Ku nekk yaa ngi toog jàpp sa ñàmbur, croiser les bras. Xam nga man nga jóg rek après nit ñi di wax, mais loolu garaawul, amul problème. Lama Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na eggale lu yoon fépp fu attaché bu gars yi di dem, Yàlla na fa dem fépp fu li gars yi am ci aar, Yàlla na ko fa am. Te incha Allah fu mu jàpp ni man gëm naa ne dina fa egg te dina ko am. Jaajëf. Ouzin Mbaye, yow it Yàlla defal la jàmm. Mais Ouzin Mbaye, li nga wax nii man d'accord naa, mais ñëpp ni yow la nga war a def. Mag ñëpp, mag ñëpp, ñëpp yow ni yow la nga war a def, mais pas de jaxase. Xam nga yow kese nekk woon ci émission bi démb, mais mag yëpp ni yow la nga war a def, mais pas de jaxase, di dem estati, di bind ay affaire, di gaaruwaale. Loolu góor du ko def, góor du gaaruwaale.
Waaw, loolu moom baaxul, wala duy fu góor moom.
Man nag mën nga jàkkaarloo ak man si ay téléphone di ma wax, mais buñ jàkkaarloo wooyee doo ma dépassé, doo ma yab. Barki Cheikh.
Non, yow moom gars yi moom, man moom fekke naa fooy xeexee concert Sidi Diop, fekk naa foo nekk ak boy yi. Bu dee gars yi ma gis moom, yaa leen gën a bandi, yaa leen gën a wëyu. Dëgg rek la Yàlla bëgg, man xam naa ci dara.
Noonu la demee nag, mais bon, à part loolu maa ngi jégalu waat sénégalais yi bu fekkee wax naa lu ëpp.
Waaw kay, loolu la, jéggalul sénégalais yi. Léegi yow Ousseyn Mbaye, téema laa bàyyi, après dinañ déggoo.
Waaw, d'accord.
Baax na. Aja.
Comprendre nga?
Waaw.
Bu fekkee genre damaa juum, maa ngi jégalu waat. Bu fekkee dama wax lu nga xam te dafa ëpp, maa ngi jégalu waat, mais du dara quoi. Que le meilleur gagne. Ñun ñëpp ñoo far te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Lama Ndiaye, li ko Yàlla def man nangul naa ko. Keneen ak keneen li ko Yàlla def nangul naa ko. Comprendre nga? Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maa ngi jégalu waat bu baax yow Adama, di la remercier, di la gërëm. Parce que tamit àdduna nii la.
Yow sama waay nga, Sama xarit nga, te jàmbaar
Nit da ngay jàpp, nit da ngay jàppale sa morom. Waaw, di gërëm nag ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci live bi, mais Adamo.
Waaw.
Dama am benn inspiration parce que damay gis gars yi de bind munoo munoo boobu noonu, def naa ko, def naa ci son, incha Allah xam naa dina génn ci kii bi, ci koor gi.
Ah, mënoo bi am nga ci son.
Waaw, def naa ci son nii.
Jeex na, waaw, mënoo na ñëw.
Waaw.
Mënoo na ñëw.
Kon jàmm ci yow Adamo, kontaan naa baax. Waaw, jeex na. Jàngal, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jeex na, jërëjëf.
Kontaan naa baax.
Ñu dégg ko, am naa contentement, jërëjëf Ousmane. Ah gars yi, Ousmane Bongo la woon. Léegi nag Léegi nag bu nu jógee ci Ousmane Bongo, maanaam ñun bu nu jógee ci Ousmane Bongo, dañuy daal di ñëw nag ci diggante Fatou Ndiaye, Lili ak Elenita, parce que nag Elenita ak Lili ñi ngi dund lu metti ci commentaire yi, parce que nee nañ waruñoo def challenge yi, waruñoo toppandoo Fatou Ndiaye, danoo war a def seen yëfi bopp. Fatou Ndiaye raw na leen, du seen moroom, mais ñu teg ko fan. Challenge yi kan moo ko moom? Sénégalais yi. Am na benn seytaane bu ma ci gis nag, mu muuru mel ne ku jóge Inde, naan ñett ñi yéen kii seen maam Ndiaye Savon. Am na lu ma la bind nag, naroon naa taf sa photo téegal sa ndey, Mais dama lay jox dernière chance. Yow yaa ngi may seetaan, xam nga ma. Problème bi mooy yow mi def loolu nga ne challenge yi kan moo ko génnee? Faatu? Déedéet. Challenge yi tax ñuy wax challenge, fay naaraa ko indi biir Sénégal. Booba Fatou Ndiaye ma nga Tuubaa di bay dugub ab bokk fa ay dara. Waaw, ñoo génnee TikTok. Fay naara bu dee challenge rek ci loxoom la fekk baax, moom rek a ciy percé wër àdduna, ñépp xam ko, mu nekk international. Waaw, booba Fatou xam naa yaayam ma ngi koy bu dayee mi ngi koy teg ci patuwaas bi di ko laab. Nga ne mooy seen maam Ndiaye Savon ñoom, parce que moo leen wax lu challenge si digg yi. Yaa mën a duul Ibadu sax, xanaa buy duul mën a noyyi ndax moo am aération doxot. Am nga saas nag, tey dinaa la may loolu. Yow mi def vidéo bi, xam nga sa bopp, message naa la tey. Challenge yi nekk biir Sénégal kenn moomu ko. Ku mu neex nga challenge lu la neex, mais nit ki def challenge nga dem di ko commentaire lu bon, di ko saaga ndax nit. Sénégal yi nañu wax dëgg, mais loolu tooñ la ak ku mu mën a doon. Liri tànn li ko neex mu def ko challenge, nga dem ne ko danga ko bàyyi, di ko saaga ndey. Dem ci Elinita ne ko da nga bàyyi challenge yi, faatoo ko moom. Mais loolu tooñ la. Loolu pour lan? Li tax loolu? Kan moom moom challenge yi? Challenge yi ñépp ko moom. Ku mu neex nga challenge, challenge leen ba mu neex. Ay sénégalais ngeen dëkk ci biir réew mi, mën ko lool nag. Challenge yi rafet lool, bu leen ragal, bu leen tiit. Ma xool lii li Waaw, lii laay xool ndax mi ngi en ligne. Su ko defee ma dugal ko waxtaan ak moom tuuti. Waaw gars yi, 2 minutes rek.